Salaam Moustapha.
Waaw, Alaaji As.
Maa ngi lay ziar, naka mu?
Ñu ngi nangu siyaar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka yi tey nag?
Waaye tey yaa ngi nii rek di daw, xam nga.
Naka sedd bi? Dëkk bi sedd na de.
Sedd na trop.
Mais Sénégal tamit dégg naa dafa sedd de, ah.
Ah, Sénégal seddam yooyu du seddu dara.
Ah.
Waaye Cheikh, xanaa gisoo li ne fii? Waaye sedd na trop, mais bon, alhamdulilah, sedd bi moom ñu ngi koy bëgg a tàmm léegi.
Mais noo gisee actualité bi fële Sénégal? Barthélémy Dias démb da doon doxantu de police di ko créer quoi. Sandaga.
Ah, mais en tout cas Barthélémy Dias daal, su fekkente ne li mu doon def démb enfreindre loi bi, deful trouble à l'ordre public, deful dara lu yoon di tere. Wax dëgg fa neex Yàlla, amuñu pour tere ko muy dugg fu ko neex. Barthélémy Dias bu ko neexee mu jël gaal dem ba si digg géej gi toog fa, yoonu kenn nekku si. Bu ko neexee mu génn dox, bu ko neexee mu def xaw ma visite de proximité la doon def, xaw ma lu ko neex na def. Citoyen la comme yeneen citoyen yi. Bu fekkente ne nag gendarme yi xaw ma ñoo ko xaw ma police la ak ku ko ci mënti arrêté, bu fekkente ne dañ ko arrêté te Barthélémy Dias deful dara, ñoom xam ne ñoom ñu ngi tooñ te jaay doole baaxul. Bu fekkente ne affaire bi si ñoom la jóge, na fa yem. Bu fekkente ne nag si plus haut la jóge, mais loolu gaa gawu moo ko, mais ñoom Sonko moom lii nii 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 war nañ fexe mu dagg, parce que nag wax dëgg fa neex Yàlla, man bugguma injustice. Te Barthélémy Dias fu ko neex dem, bu ko neex mu dem ba buntu këram Sonko toog fa teg ataaya, kenn moomu dëkk bi.
Est-ce que loolu dina remonter ba ci autorités yu mag a mag yi comme ñoom Sonko ak yooyu? Est-ce que du commencer au niveau du commissaire dem ci préfet beeg yooyu nga xam ne moo yore ordre public bi?
D'accord, xam nga bon, gëwuma Sonko nekk nit buy doxalee noonu. Mais yëg instant yi sûrement yëg na li xew. Non, na ci dox, na ci dox li mu si war a dox, loolu dagg. Loolu waru am Sénégal, que ce soit muy Barthélémy Dias ak keneen ak keneen a si bokk yem. Loolu warul am Sénégal, injustice baaxul. Man bëgguma ko koy teg nit. Te bu nu waxantee dëgg rek, man gisuma lu Barthélémy Dias def lu tax ñu war ko mun a tere muy dox si marché yi, di dugg si rue de Dakar yi. Lan mooy problème bi? Ñoom priorité yi feneen la, nañ bàyyi Barthélémy Dias te ñu lijjanti dëkk bi.
Est-ce que jàppoon na tamit Barthélémy Dias il l'a fait exprès pour mettre en mal ñoom Sonko ak les populations, wane ne Sonko kat moom daf ko daan def, Macky di ko tere, kon moom day ñëw def ko, suñ ko teree mu ne voilà, gis ngeen ñii comme li fi Macky Sall nekkee woon rek la ñu fi nekkee? Est-ce que jubluwu ci loolu?
Xam man nekkuma si xelu Barthélémy Dias, xaw ma lu mu si jublu, waaye bu fekkente ne tooñul daal, tooñul, bu fekkente ne tooñul, ñoom amuñu pour tere ko quoi que ce soit. Kon boobaa ñoom ñoo koy tooñ. Sonko dag dafa daan génn ñu koy tere. Bu fekkente ne Sonko dafa daan def lu jar ñu koy tere, dañ koy tere. Bu fekkee deful woon dara, ña ko daan tere ñoo ko tooñ. Pareil pour Barthélémy Dias. En tout cas daal, dëkk bi daal, fii ak Barthélémy Dias tooñul kenn, bu ko kenn tooñ, am na droit dugg fu ko neex. Ñoom Sonko nag bu ñu yëgee lii, non, nañ ci dox liñ ci war a dox, que ça beneen yoon mu bañati am. Parce que tamit dëkk bi ñun on est en démocratie quoi, nekkuñu ci royaume. Ku mu neex dem dugg fa la neex.
Léegi noo gisee affaire Farba Ngom moom? Farba Ngom tey def na démonstration de force fële dëkkam quoi, Agnam.
Farba di ko ñaanal Yàlla, bu fekkente ne li ñu koy xamaguma sax la leen koy jiin, mais bu fekkente ne daal li ñu koy jiin defu ko, Yàlla laa Yàlla leeral yëpp. Bu fekkee moo ko def, Yàlla na ko Yàlla leeral. Parce que gis nga détournement de deniers publics yi gars yi di wax, dañ ko sax war a criminaliser quoi. Parce que gis nga parfois nii nga détourné xaalis, waxuma nag Farba dafa détourné, damay wax rek nit di nga détourné xaalis boo xamante ne dañ si waroon tabax hôpital. Xam nga hôpital nit ñi feju, malheureusement nit ñi mënuñu feju, nit ñi dee. Xaalisu Covid bii yaa ngi nii, gars yi détourné ko taw mënoon na fej ñeneen ak ñeneen. Dama doon dégg sax médecin yi di kaas naan amatuñ sax coton, amatuñ dara. Détournement daal moom si man crime la. Farba nag dina nakaree défendre, ndaxte moom si boppam ba mu fi nekkee l'homme fort de Macky Sall, lu ko neex la doon wax. Farba, je te jure, ba muy toog ci plateau bi naan dafa ànd ak Thierno Alassane Sall, jël na, jël naa, jël na, dangay rafetal wax, jël na mooy sàcc naa quoi. Moom sàcc na, Thierno Alassane Sall sàcc na. Thierno Alassane Sall nag, entre parenthèses, moom ak li muy ñemee porter plainte yëpp, ku sëkkal sax mu porter le plainte. Man nag j'aimerais bien waxu Farba boobu la moo tax moom mu maye si patt bi boobu ba léegi quoi. Farba dafa am raison wala lan la? Loolu parenthèse la woon rek. Mais Farba Ngom loolu dans un pays normal, billaay bi mu ko waxee dañ ko waroon xaar si buntu télé bi mu ko waxee. Mu génn, gars yi dem entendre ko, mu lijjanti li muy wax lan la.
Ak bi mu ne tamit sàcc neen xaalis si këram, xaw ma 800 millions la wax xaw ma.
890 millions.
Laay la cheikh bi, gis nga fii si dëkk bi nii. France fii, gis nga bu policier yi boo leen rombee. Am na benn waaye bu ñu fi mosoon arrêté fii. Waa ji dafa romb policier yi évaluer li waa ji sol. Ñu évaluer ko xam ne lii temps la war a doon. Dañoo arrêté waa ji ne ko yow yaay kan. Lijjanti waa ji ba xam ne lii mu sol nii war na ko sol, ñu bàyyi ko mu dem.
Ñu soog mu bàyyi.
Ñu bàyyi. Léegi imaginer yow nga ne 800 et quelques millions lañ sàcc sa kër, te ku sàcc 800 et quelques millions, mais ñaata la fa ba? Et puis yow, somme boobu naka la ko nit war a mën a dencee si këram? Yow billet de banque yi war a circuler si dëkk bi, yow nga jël xaalis bi denc sa kër, loolu mooy lan? Yow fii bu la policier yi arrêté woon ba palpé la, am na somme bu ñuy fekk si yow, non, garde à vue nga jëm. Donc Farba dafa nekkoon si dëkk bi di def lu ko neex. Nguur googu nag jeex na, nguur bu bees moo fi ne. Bu fekkente ne dafa doon dëngal, na ko gars yi teg ci yoon, récupérer xaalis bi. Na def démonstration de force ak na def lu ko neex. Mais dëkk bi moom Farba keneen ak keneen a ci yem. Ku fi guuxoon ni nga ko gokki, amul sax werante.
Dégg naa dafa dajale ay nit añam ba pare toggal leen ay ñam.
Mënoon na si invité ñi sant Meng. Vas-y, demal si beneen.
Waa léegi lu tax ñu bëgg a jël affaire bi toxal ko, déplacé ko, yóbbu ko ci affaire ay ethnicisme, affaire yooyu noonu, ba ñu jàpp ci Oumar Sow ak Abou Diallo?
Xam nga waa APR boobaak léegi ñoom loolu lañ xam. Macky Sall ba mu fiy nekk tamit loolu la doon woote. Xam nga waa APR ñoom ak affaire ethnicisme moom, man dama yaakaar xaw ma dañ leen ko mooñaalee xaw ma, man dama yaakaar ne APR amuñu beneen xalaat, maanaam ils sont pas intelligents. Yow loolu xam nga ne du mës a prospérer biir Sénégal. Sénégal ñu ñëpp ay mbokk lañ, loolu kenn mënu kaa dindi. Xoolal ak lu mënti xew, ñun affaire yooyu noonu du xew suñu diggante. Affaire ethnicisme, affaire diine entre musulman chrétien, ay yooyu noonu du xew. Coow lay bëri rek, mais jàmm ak salaam moo fi mus a xew, parce que Sénégal ñun ñëpp dañoo dem ba bokk. Dañoo bokk, dem nañ sax ba am suñu ay affaire cousinage ak yooyu. Yaa ngi dégg léegi-léegi maa ngi jëm a calmer ngeen ni, même bu fekkente ne ñoom lekk rek lañ nekkee si dëkk bi, loolu moom dëgg la, dañoo bëgg mburu. Non, mengeen a bëgg mburu as xam nga, mais loolu ay maanaam du changer. Sénégal loolu du changer, mënuloo xam kii woy kii wa kii woy, ndax ñu ñëpp ay mbokk leen. Donc na def démonstration de force, na dajale waa Agnam, na def lu ko neex, waaye dina dem wuyu ji. Ak lu mënti xew day dem wuyu ji. Bu fekkee moo def mu tëj ko, bu fekkee deful nag Yàlla ko Yàlla defal jàmm, loolu am problème.
Léegi ñu jeexalee ci Trump. Gis nga keroog lundi lañ ko doon investir en tant que président de la République des États-Unis. Jël na ay mesures yoo xamante ni yu am solo la de. Noo gisee mesure am yi ak yan ñoo la ci gën a neex?
Non, man moom wax dëgg fa neex Yàlla, bi ma si gën a neex mooy ba mu ne ñun masculin la ñu reconnaître ak féminin. Homme, femme, genre amu fi. Wax dëgg fa neex Yàlla, man boobu bi mu koy waxee dama content, et puis xam nga dama fier si moom. Loolu moom wax dëgg fa neex Yàlla kontaan naa ci. Comme ça au moins sax ñi nga xamante ne, tu te rappelles Bassirou Diomaye ba mu demee, xam ban président, ban ministre moo ko recevoir woon, Bassirou naan ko.
Ministre kii bi la woon, premier ministre Luxembourg foog naa.
Voilà, bi ko Bassirou Diomaye Faye doon ko wax naan ko Sénégal majorité bu ñu bëggee ma criminaliser homosexualité dama koy criminaliser. Waa ji di kaas naan dama waroon liggéey waa Sénégal waaye bàyyi naa ko nay nana. Léegi moom li mu doon wax noonu na ko dem moom mu wax ko Trump ak ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp doon jéem a sonal nit ñi affaire homosexuel, nen ko dem ñu wax ko Trump. Nen ko dem ñu wax ko Trump. Man kontaan naa si mesure yooyu noonu mu jël. Beneen bi si xaw a metti rek mooy malheureusement ak suñu mbokk moodu moodu yi nekk foofu. Donc Trump nag doo ko mën a kaas côté boobu, parce que ñun ñooy tàmm ñun di wax naan l'Afrique aux Africains. Ñun ñoo ko tàmm di wax naan ay panafricains leen nag affaire demee noonu. Léegi moom bu nee xam nga Amérique aux Américains, loolu c'est très normal. Léegi ñi fa nekk ñoom nañ ko teg si yoon rek, liggéey seen liggéey, jàpp seen ñaamur ba ñu dugg si benn ñool-ñool boo xamante ne di leen wala di leen mën jàpp di leen rapatrier. Aduna daal fu waaye mënti nekk, quels que soient les lois et règlements, boo liggéeyee as teg ko si yoon, duggoolu sa yoon nekkul, kenn du la fekk fa nga nekk di la sonal ba lay génnee dëkk bi. Loolu la rek, di leen wax bon courage, xam nga, te di leen wax ne voilà, nañ ko teg si yoon rek, Yàlla baax na. Nit ki moom sa wërsëg fu mu nekk saa waay coow lay bëri rek, mais da nga ko fay fekk ah.
Kon jaajëf Moustapha.
Waaw, jaajëf Alaaji As, maa ngi lay siyaar bu wér waay.
Ñu ngi lay delloo ziar di la bëggee bu baax a baax.
Di ñaan jàmm Sénégal nag, xam nga. Sunu homme politique yi nga xamante ne tamit féewloo am na seen diggante. Yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd, ñëpp juboo, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, xam nga. Ñu liggéey dëkk bi, ñëpp am ndam.
Jaajëf waay.
Jaajëf Alaaji As.